Mbokki jullit yi ni déglu di nu seetaan, ndigal tukkee na ci xalifa général di Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér. Ci ndigalu sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général kullu Baye Fall, ci ndigalu sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa Serif Assane Fall. Ndigal tukkee na ci sëriñ Fallou Fall, xalifa sëriñ Amdi Yacine Fall, di sëriñ ci sëriñ Maam Góor Aaj, di buntam ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di léppam. Lan la ñuy waajal? Bis bu rëy, bis boo xamee ni kenn du ko fàtte, muy bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin dajee woon ak Seexul Xaddim, yaakaaram ja, léppam, di sëriñam. Bis boobee mu daje woon ak moom ca Mbàkke Kajoor, histoire du ko fàtte mukk, ñu di ko waxtaane saa su jot. Bis boobee ca la dëlante woon ak Seexul Xaddim, fajug aajoy jaam ñi àdduna ak àllaaxira. Bis boobu nag dëppoo ak 20 fan ci weeru koor, dëppoo ak le 22 avril, ñu di ko waajal. Maam Góor Aaj nag defe ko ci kilifteefu mboolem kilifaam yooyu ma tudd. Mu fas yéene ko amal ci jàng alxuraanul karim, amal ko ci ay bernde, waaye nag amal ko ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Fas yéene cee amal ci cérémonie boo xam ni cérémonie officielle bu mag lay doon. Ci biir organisation bi, programme bi dees na ko wax. Moo tax it noo ngi nii toog ci jataay bi, Serigne Souley Thiam a ngi nii sunu ginnaaw. Ku gis imaasam nag, xel yépp danañu xam ni maam góor lii muy def ndigal la lu mu jëlee ci sëriñam bi muy sëriñ Fallou Fall. Ci turu jëwriñ dana wax, ci turu mboolem taalibe yi aju ci kër gi yépp, waaye ci turu sëriñ bi ba ñépp yëg ni maam góor lii muy def am na ci ndigalul sëriñam. Waaye sëriñ Mourtala Lo ngi nii toog, moom it di boroom xam-xam, tukkee ca kër ga ci ndigalu sëriñ bi. Waaye xarit yeeg wëllër yi ak am di jàmm yi, ñoom ñëpp ñi ngi nii ci jataay bi. Ni ñuy def nag mooy jël kàddu gi bàyyee ko sëriñ Souley Thiam, mu yëkkati kàddoom. Bu noppee dana nu jox nag kàddu gi ci topp sëñ Xaadim Njaay, di xarit ci maam góor, mu wax ci turu mboolem kuréel bi nga xamee ni ñoom ñoo séq seen ànd bu rafet bi, mu wax organisation bi nii lay tëddee. Bisimilah.
Modou Mbaye Ndiaye, jërëjëf. Kàddu yi rafet na lool, tegu na ci yoon itam. Ñu ngi nuyu dokk fi teew yëpp na, góor ak jigéen, mag ndaw, di xam ne teewaay bi ñu teew, ñu ngi koy teew ci ndigal sëñ Fallou Fall moom sëñ Amdou Yacine moom sëriñ Assane Fall. Fekk fi nag jëwriñ joo xam ne ji muy maam góor aaj. Lii muy def nag, kenn du ne asaar la. Ñi ko xam xam maamam tam aaj baayam, maamam mi jur baayam, dëkkan ca jol digganteem ak Khombole ak ñaama ak ndimb ak mbulaxteen. Foofee la sëñ Asan daan jaar guddi ak bëccëg, day fekk baay tam aaj, maam mi nga xam ne moo jur baay maam góor aaj mi, di ko fekk guddi, di ko fekk bëccëg. Baay tam dara mosu koo ñor lu dul yoonu maam Cheikh Fall ak bëgg Sërif Asan Fall. Njabootu sëñ Asan Fall gépp nag daan jóg dëkk fekk baay tam foofee ca jol ak ndimb ak ñaama ak mbulaxteen ak ngeme gépp di fa daje. Mu doon a Baay Fall boo xam ne adduna bépp xam na ko, addunaam jépp nag Cheikh Fall rek la ko joxoon. Wëlbatiku nag, dégg nga, gàddaay topp Sërif Asan ba nii mu ñibbisee Mbàkke Baal, ba nii mu ñibbisee Tuubaa Mbàkke gi. Keroog ba nga xam ne bi ànd naag doom ji tey muy taaw bu baax bii di bàyyi ba Balla aaj mi nga xam ne moo jur maam góor aaj mii, daa jàpp ci loxoom fekk sëñ Amdi Yaasin Fall fee ca këram ca Tuubaa, ne ko: "Balla mii de mooy sama taaw, benn doom rek la nag ci man, ma bëgg nag ku ma ko ñaanal mu gudd fan te am ak wér, am jàmm, ndax gërëm naa ko, sant naa ko." Sëñ Amdi ne ko boobee de ñu ngi jub weeru Kazu Rajab. Sëñ Amdi ko weer wii nga xam ne mooy weeru sëñ Fallu wi de, buñ ci eggee na ci warlu ab añ bu am solo, lu ma ci mënut sëñ Fallu dana ko ci man. Loolee nag kere ba mu koy jox ndigal ca biir saalab sëñ Amdi Yaasin ba, maa ngi teew, Baay Balla ngi teew, Baay Tamaaja ngi teew. Loolee nag yaakaar naa ne Balla rëccu wu ko, maam góor mi rëccu wu ko. Kon ñoom ngësam andiwu leen ci yëf yi, danoo ñor tàbbi, dañ di ay Baay Faal piir, xamuñu lu yoon wi, xamuñu lu ndigal, di ko jëfe nag guddi, di ko jëfe bëccëg. Maam góor nag sëriñ bi sant na ko, ndax mësarata ndigal benn yoon. Saa yu sëñ bi wootee, muy xel koom, muy feneen fu mën di doon fu ne, maam góor fay jiitu. Bis sàngam na nga togg añ, bis sàngam na nga togg ab reer, bis sàngam na nga togg ndékki rek la ko sëñ bi sant guddi ak bëccëg, te mos cee togg dara lu manqué wala lu ko lu ñàkk a doy. Kon maam góor bi lii muy def di ko defal maam Cheikh Fall, ku ko dégg ku ne te xam fa mu cosaanoo war nga xam ne lu la. Kon maam góor, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Sëriñ bi nag nee na loo nekk tey ba suba bu tegoo ci aw yi ak rek ànd na ci yow, te bu sa gis lenn loo nekk mu dee ak ndëngate wala dara. Sëriñ bi nee mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Loo nekk ànd na ci yow. Bis bi ne ko bokk yow ba mu jeex tàkk ak mboolem ku sëñ Amdi Yaasin jaboote, muy góor, muy jigéen, muy taalibe, muy mag, muy ndaw.
Ñëpp daañu fi teew jàppale ci bis bi, ndax loo ci def rek sëñ Fallou nee moom ko war a defal te moo ko war a def. Kon loo ci def rek moom koo defal. Mi ngi ñaanal ñëpp nag ñu fekk bis bi ak jàmm, te Yàlla defal ci ay ngëneel, defal ci fan wu gudd, defal ci ak wér ak jàmm àdduna ak Yàlla àllaaxira. Maam Góor, jërëjëf.
Ginnaaw loolu rek ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu fi war a dajale incha Allah, muy le 22 avril, muy 20 fan ci weeru koor wi ñu nekk. Kii ji suñu xarit, di suñu mbokku taalibe, di kenn ci ñun koo xam ne xëy na jëlay kàddu jotaay bi sax taxul ñu mën ko, ndax ni ñu demee ñun ak moom. Jotaay bi tamit wax dama fi xaw a jafe, ndax bu dee nit mas naa téye alluwa ne la waxal baa, wala mu sala bind, wala mu sala am njàng rek, kooku wax ci kanamam day xaw a doy waar ci li ñu jàngal ñun ci taarixu murit. Te sama sëriñ dafa toog ci jotaay bi, moo tax wax dina ma fi jafe. Maa ngi koy jégool nag kàddu yi. Kon ginnaaw loolu rek ñu sant Yàlla, ñëw ci li nga xam ne moo ñu fa war a dajale incha Allah le 22. Maam Góor Aaj woote li nga xam ne mooy sant, muy sant Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntam ci yoonu murit. Suñu borom def bii nekk quatrième édition. Yàlla dogal bi mu koy doog a def, ni mu commencé woon ak léegi ni ku nekk xam na ne gis na ci changement bu am doole. Kon def lu baax rek moo am solo. Yàlla na ko suñu borom doolee fay moom Maam Góor ak ñi mu ko bokk di defal ñëpp. Ndax ñun ñi mu woo ñu tamit li ñu ci def loo dafa bëgg ñu am ci tiyaaba rek. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci loolu. Programme bi nag incha Allah bu ñu xëyee ci kàttanu Yàlla suñu borom, la ñuy njëkk a def mooy jàng alxuraan, ndax loolu mooy ndigal li. Lépp lu ñu mën ci alxuraan ak salaatu ala nabi ak xasida rek dinañ ko def incha Allah. Benn bi def bu ñu demee ba ci ngoon gi tamit ci la mbir mi di commencé, muy li nga xamante ne si mooy ay bernde yu muy def yoo xam ne daana ko def. Defin wi tamit jamono ju njëkk daan def di togg di yóbbu ci daara yeeg ya ca aju. Mu demam yàgg mu soppi ko di woo nit ñi fii di leen bégal ci teraanga, muy ndogu loolu muy def, waaye di leen bégal tamit ci alxuraan, di leen bégal ci ay waxtaan, di leen bégal tamit ci xasida yi nga xam ne mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kon noonu la ñuy defee bis bi. Bi ci des mooy incha Allah ren daanaka soppi ki amu ci liñ ci doon def. Lañ daan def bu ñu yokku duñ ko wàññi, te damaa jàpp sax dañuy yokk, kon wàññi te du am.
Kàddu yaa ngi noonu, bis baa ngi noonu. Kañ lay doon? Le 22 avril lay doon, dëppoo ak 20 fan ci weeru koor gi. Muy bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku di ci barkeelu ci bis ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine dajee woon ak Cheikhul Khadim, sëriñam ba di léppam. Waaye bis boobu nag maam Góor ren jii mu wax ne nag daf koo darajaale sëriñ Amdi Yaasin Fall, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Mu doon lu rëy loo xam ni def na ko ci kóllëre, waaye def na ko ci ak taalibe, waaye def na ko ci ndigal. Waaye nag bis bi mu ànd kook ay xaritam ak ay wëllëreem. Jataay bi bu ngeen gisee Baye Basiiru nekk nii toog, ngeen gis Alaaj ñeeg nekk nii toog, dégg kàddu yi nga xam ne moom la Xaadim yëkkati léegi, ngeen xam ne ànd na ko ak ay xaritam ak i wëllëreem ak i am di jàmm. Waaye nag mu di ci woo képp koo xam ne daa bokk ak yow terrain bi nga xam ne mooy terrain politique bi, moo xam parti au pouvoir, moo xam parti opposant, moo xam parti au civil, bàyyiwul kenn, ay xaritam, ay wëlëreem, ay am di jàmmam. Waaye nag rawatina ñi nga xamee ni daa bokk ak ñoom métier mii nga xamee ni mooy liggéey ci wàllum oto, nga xam ne ñooy yëngu ci automobile di, moo xam ay mécanicien lañ, moo xam ñi koy tas, moo xam ay tôlier lañ, moo xam électricien lañ, ñépp bàyyiwul kenn. Waaye di ko yëgal nag dëkkandoo yi mu dëkkal fii ci Daaru Mannaan, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal itam staff bi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak moom ci wàllu yëngu-yëngu politique yi nga xam ni da koy amal, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la, moo xam mag ñi la, moo xam ndaw ñi, bàyyiwul kenn. Maam Góor Aaj daal wax na ni képp koo xamee ni déglu nga kàddu gii, na nga xam ne mooy sa woote ci bis bi. Di sàkku nag na ñëpp ñëw ndogu seeg moom incha Allah. Bu ñu ndogoo ba noppi nag, 22 heures danañu amal cérémonie officielle bi ci teewaayu kilifa yu fasantikoo yu nekk fii ci département bi, moo xam haut conseil yi la, moo xam honorable député yi, moo xam directeur yi la, moo xam responsable politique yi nga xam ne dañoo nekkee fii ci département bi ci seq ak moom jàmm ak salaam. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, le 22 avril lay doon, dëppoo ak 20 fan ci weeru koor gi. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb Seexul Xaddim, ceen am ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.